Ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Téyel sa kaasu kafe nga góox bala ngay naan ma wax la li xew ci réewum askanu sunu gaal gi. Bëgg bës bu la taxee dugg ci loo xamul mbaa nga wax wax joo xamante ni dara leeru la ca. Yëglekaay bi ne fii Baye Assane Mesere mujjee ngay mujjee cay réewum askanu sunu gaal gi. Maa wax nangam ak diwa ngay wax nangam, jaral na leen lu ne. Dangay seet lii rek. Libération yéene kaay ni ma Baye Assane Mesere mi yóbbu nañ ko sa ndugg si, ndax la mu wax nee na ab borom sëriñu daara moo ko woo téléphone. Eh waay daw samba ni ko damay tëddee samay ndonga mbay. Dangaa dee ni réewum askanu sunu gaal gii da ngay wax benn mbir ñu wàcc noonu rek, gaañ a topp wax ja, topp wax ja, topp wax ja ba ca biir, ndekete wax ja ay neen la, dara amu ca. Waa Baye Assane Mesere mii lu ko taxat inventé ji la wax, ñu ne ma buzz moo taxit yóbbu nañ ko garde à vue. Lalu koy toppee nag moo di jàllale information yoo xam ni wérul, diffusion de fausses nouvelles. Keneen kanu yóbbuwaat ca ndugg siin, yëglekaay bi ne du kenn ku dul tiktokers bi di Rabi Balde Sidibé. Mën nañu sax moo jëloon meilleur challenge su tàppin bin bin tàpp sibidi bi daa mooy challenge su xaaral ma dem indi ndogu li te ñëw. Yëglekaay bi ne moom ci jëmi boppam laa la wax ma nga ca ndugg siin. Dafa am koo xamante ni ab malade la bu tëdd coma lu tolloog 3 mois, mu ne da koy collecter xaalis. Ay waay ndaw sàmba, dajalaatu laa la wax ba am lu tolloog 10 millions ni ko dëndiix lekk. Ba nu toppee topp mbir ma, ndekete dara àggul te ka nga xam ni moo di malade ba. Xam nga lu tiktokers bi mujjee baalu ak laa la wax ak nangu ni moom moo lekk xaalis bi lay. Yëglekaay bi neen la mu fësalaat moo di fas yéene yëkkati 3 millions yi nga xam ni moom la dencoon ci compte frère am bi lay, avance ko malade bi. Waaye yaay malade ba daal lànk bët kandaar. Libération yëglekaay ni ma ginnaaw 46 heures yoo xam ni garde à vue lañ ko def, mujj nañ ko defeere ca parquet ba. Libération yëglekaay ni ma bala ngaa dem taxawal wàllum barsak barsàq bi lee, ginnaaw ña nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon ca Joal ñu doon dem tukki, am na ñeneen ñoo xamante ni laa wax jàppaat nañ leen ca Saint-Louis. Yëglekaay bi ni ma lu tolloog 6 convoyeurs, 88 candidats la ñu jàpp yoo xamante ni daanaka tegu woon nañ ci ndox mi ba fa seen a dem tukki jaar ci mbënn mi. Yëglekaay bi ne ma ba tey ñoom ña ngay wër genn gaal gu ne ca digg géej ga. Tey lii lépp rek bëgg a tekki. Léegi ko yëglekaay ni ma moo yow ndax gis nga la xew fa Caaroy Minam 1 FD mi day ab xale bu jigéen la boo xam ne amul lu dul 18 ans. Moom ci jëmi boppam day xañ na boppam ak dundam. Xale bu jigéen bi laa la wax am na doom de, waaye amul borom kër. Kon mère célibataire la doon nga nga xam ni moom la ko doon. Moo tax nag ay mbokkam fame may nu ko jàmm, may nu ko salaam, di ko lekk xas. Yëglekaay bi ne la mu jàpp ni moo war a faj am meram, ndeysaan tëj ma ñu ñuy wax ndax wax ja ak raj-raj ja métti na ci moom. FD mi jàpp ni leen rek ay solution. Yëglekaay bi ni ma moo di suspendre boppam, jël njàmpe ga muy sangoo la def, dugg ca am néegam, takk buum ci baatam, sàndaamtal boppam ba sedd guy, daal di fay yem. Lii ku ci yem buñ la ko waxee nga ne waa lii nu mën a demee. Ay waay ndaw samba, moodu moodu bi de moo gën a dee ñëpp. Moom ma nga ca bitim réew di liggéey ba fi soxnaam. Yëglekaay bi ne ndekete soxnaam akub sëriñam a nga ca. Woy Vox Populi yëglekaay ni ma mbir mu ni mel ma nga xawe ca Ngaabu. Revue de presse du jour ko xamle. Ndaw si de kenn gënu ko doy waar, jabari moodu moodu ji laa la wax. Ndekete la MLN mii di séq ak moom lépp ma ngi koy filmer. Ay way naka la ca noppi laa la wax di ko envoyé vidéo yeeg chantage. Yëglekaay bi ne jot naa lijjanti lu tolloog 4 millions ci sëriñ bi. Saa su soxlaa xaalis rek ni sëriñ bi ay ca andi mbaa ma tas vidéo yi, sëriñ ba jox ko. Yëglekaay bi ne sëriñ ba ba mu demee ba sonn ci chantage yi, ubbil yéenekaay bi ci la nee nag ndaw si li ma def benn yoon, ñaari yoon, waaye du ñett, waaye xaaral ma dem seeti waa ndugg siin dem fa mbaxana doonee benn boole ko. Yëglekaay bi ne looloo siiwal mbir mi. Biir yëglekaay bi lépp nga fa. Naka la sëriñ bi def sax ba convaincre taalibeem bi nga xamante ni soxnaam saa nga woon ca Ndakaaru Njaay jal jo mu lijjanti ba indi ko ca Ngaabu ngir héberger ko. Ndekete yoo hébergement baak lépp bëtama nga woon ca ndaw si le. Ma ni gaa yi li nga xamante ni moo di koppar yi nga xam ne moom ngeen war a dimbalee askan wi, néew gi doole yi laa la wax, jox leen leen ko moo gën. Le Témoin quotidien ni ma am na ci ñoo xamante ni ay maire lañu de, waaw, moo xam ne bokk ci nguur gi mbaa ci opposition bi, alal ji nga xamante ni moom lañ war a dimbalee fàqir yi, ñu yorul dara, ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ci tabaski gi, ñoom séddale bukki lañ koy def, bii bukki bii njuur ba ca des nag njëkkante la te njëkk naa ca xaalis bi laa la wax. Am na ci maire yoo xamante ne dara du génn seen loxo, lépp ci ñoom lay delluwaat ak seeni nit ñu ne ko dëndiix bàyyi ñi nga xamante ne ñoo pauvre. Waaye waaye ndimbal li nga xam ne moo jëm ci askan wi bu ko kenn politique te muy dëggit wërta am xàjj ak seen de. Ma ni booy jox joxal ñi xiif, waaye ñi regg ba noppi loo leen di jox lu muy jariñ xanaa dessert lay doon. Doy na waar de moom kay tabaski gi metti na ci góorgóor lii laa la wax, ndax xar yi yokk gi nga xamante ne moom la ñuy yokk ba jégg dayoo. Naxante gu metti moo am ci diggante client bi jënd xar meek kay jaay xar mi. Le vrai journal yëgle kay ni ma sa dëgg dëgg ñi nga xamante ne ñooy sonn ba àgg ci lool moo ne xale yi jigéen yi nga xamante ne ñi ngi soog a dem tabaski ji ci seeni goro, lu nu la ñuy jënd ngir bégal seeni goro ak seeni njëkke. Est-ce que yëgle kaay bi ni ma na wata yi daw ndànk nag, ndax fi toll ni tembe laa wax ay jéeyaa ngi commencé am ci yoon wi ci ñi nga xam ne ñooy dem tabaski ji, ay accident yu doy waar yu jur jéeya ba ay bakken rot ca am na. Ah ñun fu nu jëm ak tabaski gii? Ndakaaru Njaay jal jo bu fatt tarajeek circulation turbine yëgle kaay ni ma góorgóor lii ak ñi seen loxo jotul seen ginnaaw laa yërëm. Saaku pomme de terre bi nga xamante ni 4000 francs képp rek dong la doon jar, dem na ba 9500, ëpp na ko sax daanaka. Waaye kilo soble bi nga xam ne dañ koo ñaarte, kilo laaj ba nga xamante ni waxuma la ñaarte waaye yokk nañ ko ñetti yoon, dañ koo triplé. Taxi Maa ni clando ya teg nañ seen loi, teg ñoom it yokk nañ seenu paas. Autorité yi, yenn ñi nga xamante ne ñoo mën a jàppale néew gi dooley banque seeni loxo moo fu nu jëm. Bés bi le jour yëglekaay ni ma coow la nga xam ne moo aman ca école bi Yoff ba. Yëglekaay bi ne 12 élève laa la wax yóbbu nañ leen sous mandat de dépôt, am ci kenn koo xamante ne moom ab mineur la, wàcc nañ ko mu ñibbi. École kay ci jamono ji ñu toll école de la terreur dëgg lees ko mën a dippee, ndax enseignants yi nga xam ne ñu ngi leen di agressé, di leen dóor bay nàccal seen yaram. Xawma ñan, waaye élèves yi nga xamante ne ñoom la ñu jàppoon day ca Yoff, procès ba vendredi la. Waaye ndaw Samba, Ousmane Sonko njiital parti Pastef, yëglekaay bi ne Ousmane Sonko bu Yewwi Askan Wi. L'Observateur yëglekaay ni ma tax na Yewwi Askan Wi ñàkk noor ak suddu ginnaaw kàddu yu doy waar ya nga xamante ni moom la yëkkati. Moom Ousmane Sonko day nee na Macky Sall ngaari ci jëmmi boppam daa contre waa Casamance, ak moom Ousmane Sonko mi nga xam ni doomi Casamance la. Yëglekaay bi ne indi fa wàllum waaso, wàllum ethnique, wàllum farparloo. Aminata Touré yëkkati ci ay kàddu ni wàllum xaajale de laa fi gis, te kàddu yooyu ay kàddu yi responsable la. Ke bëgg a doon responsable ci làmb ji, yëglekaay bi ne kooko guy gi lay wuyoo. Moom guy gi nee na ngir mu taxawaat ci ay tànkam, moomaat làmb ji, jëmaat ca kanam, taxaw ci place bi mu war a taxaw, faaw mu daaneel ki nga xam ni moo di Eumeu Sène. Lay lay la la nga ni ma maa la ko wax de. Mbay ah xëcc de moom mu daggul dikk ak lu mu teng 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 teng. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Ay ca mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi. Téye leen kaasu café yi, tey des koy guux. Ay ca naanal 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 mu gaaw. Ibrahima Fall Lamp, grand frère, noo gisee café ak Baye Yoro Guèye gi? Ah, café ak njool miin tamit neex na de. Assane Baye Fall borom are Maam Bamba, ci loo ne yow it maa ngi lay biggi. Café gi neex na de. Xelil xelil kaas yi, Mor Gueye laa ci njëkk a xelil, sama xarit la. Naanal Aboubacar Dabo le professeur, kenn du yow ci réew mi. Maa ngi ciy xelil tamit Fama Diouf, moom it wax dëgg Yàlla ku baax la ci man, mi ngi ci groupe café gi ak Fall Damel. Maa ngi ko ci xelil bu baax a baax a baax a baax. Gis naa, xam naa sa yéene, maa ngi lay jaajëfal. Aji Khady Dramé, Adja Khady Dramé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Pape Omar, maa ngi lay kontaane. Mbaa kontaan nga yow it? Ah waaye kontaan naa la. El Hadj Sakho, maa ngi lay béggee. Mortala Samb, ñëw nga ci café gee waay. Mortala Samb, da ngay naan, naanal. Ah, Kiné Mbay, Kiné Mbay, yow boo naanut ci café gi kuy naan? Magi Ismaïla Sarr ji, moo Ismaïla Sarr ñoo bokk benn yaay. Maa ngi lay béggee, di béggee Ismaïla Sarr. Waaw, Ismaïla Sarr nag fi mu toll nii tembe ab clubam, ñoom nee nañ faaw nu jaay ko ndax dañoo soxla ay koppar, te faaw nu jël joueur bi gën a cher ci joueur yi jaay ko. Ah waaye lii lu mu doon? Ah, Cheikh Modou Ba Badal ñing, sama waay bopp ji, kontaan naa ci yow de. Yow it yàgg fi lool te wér, macha Allah. Waaw, ah Abdoulahat Guèye, maa ngi lay bégee. Daouda Diop, sama xarit bi. Papa Thiaw, café gaa ngi noonu, da ngay naan ba simbaleexo. Pape Ahmed Diop, kontaan naa ci yow, man it bëggee naa la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf. Ah, kontaan naa ci yow de, kontaan naa ci yow lool. Marème Dieng, yow moom, yow sama nit nga, yow sama nit nga, sama yaay ci loo ne, macha Allah. Yow it kontaan naa ci yow. Serigne Fallou Fall, kontaan naa ci yow mi sopp Serigne Fallou Fall. Ah, kontaan naa ci képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu. El Hadj Ba, Oumar Diallo, maa ngi lay béggee. Pablo, noo def? Maa ngi béggee bu baax a baax Papa Thiaw, Khadim Diagne, maa ngi lay jox sa wàcc waay. Mor Seck ci sama gaay yi bopp yi, Amadou Dieng. Ah, yow de xam naa ne moom mburoo la gënal café akub ceeb. Ndaak Sall, yow ñëw nga, kontaan naa ci yow. Waaye ndaak bu ma la gëj di gis waay yow it. Ah, Mor Seck, sama waay bopp ji, noo def? Papa Diop, gis naa la. El Hadj Sakho, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di béggee ki nga xamante ni moom moo di sama xarit bopp bi El Hadj Ba. Nuyu naa Papa Diop, wax naa ko, Pape Ali Ndiaye, Cheikh Oumar Diop, ah Ma Ndiaye Ndiaye ci sama waa ji Daouda Koundoul, waa nañ ko naan ca Italie, amul benn problème. Mbacke Serigne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, lépp baax na. Yow itam kontaan naa la, kontaan ci waa Gosaas, kontaan ci Aïcha Ndom, kontaan ci waa Pirum Ndëri, waa Touba Toul, bàyyiwuma kenn. Maa ngi bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi may teewlu également, di la jox sa wàccuwaay ak di la kontaane. Kon nag mbokk yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, kontaan tamit ci képp koo xamante ne yaa ngi may teewlu ca kafe ga.
Waaw, parce que daf ci am ñoo xam ni tamit, wax dëgg Yàlla, maa ngi gis seen partage yi nga xam ne ñu ngi koy partagé affaire yi. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuma kenn, cat ba cat. Yéen ñi partagé ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ibrahima bi tey béggee naa la, jox la sa wàccuwaay, kontaan ci képp rek. Waaw, ñëpp rek, damay bañ a lim, ku lim juum ñu ne ma da nga dul matal nag. Faal guuxal kaasu café bi te tàggoo ba suba ak jàmm ak salaam. Mbaa am ngeen xar jaageen cëf.